Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Waa daara ji As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Mbokk mu ñuy wax Muhammad Lo, dëkk Daaru Alimul Xabiir Ndaam, di ziyaara bu baax nag ñi ci barab bi, di jiital ci ziyaara bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo sàkku jotaay bi, te ñu ci fas yéene feeñal sëriñ bu mag bi ak may yi ko sunu borom may, waaye itam bokk na ci may yooyu ay njabootam ni leen Yàlla def. Ñi ngi ziyaara bu baax ñaari jëmm yi nga xam ne ñoo jiitu. Kenn ki doon waxtaane ci Sëriñ Abdul Ahad, muy lu am solo lool ak taxawaay yu rëy yi nga xam ne amee na ko. Waaye keneen ki itam di sëñ ci li mu mujj génn doon wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine, boroom dund gu gàtt gi ci zahir waaye fees dell ci baatin, tubarkàlla. Waaye loolu lépp itam rek firnde yi rek may Seexul Xadim ci ak njabootam, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine moom lim dund boo ko comparé ak tur wi ak lim fi def ak lim fi bàyyi ci ay liggéey ki yu am solo, da nga daal di xam ne moom xar baaxi kese la, tubarkàlla. Kon nag mu am nag ñaar ci ñenn ci soxna yi nga xam ne ci leeri sëriñ bu mag bi lañ bokk, waaye itam di soxna Fatima, dañ gën koo miin ci soxna Jóob, ndax Jóob ji la ko ci indi mooy waajuru maam Cerno mi ngi ko tuddee. Keneen ki di soxna Muslimatu Mbàkke. Ñoom ñaar xëy na lañuy jéem luñ man ci ndigalul kilifa yi, danañ jéem luñ man ci tënk ak feeñal li nga xam ne jaar na fi ci ay taxawaay ci ñaari jëmm yooyu. Bu ko defee xëy na dañuy jiital rek soxna Jóob, muy jëmm joo xam ne muy soxna Jóob moomu di jëmm joo xam ne mi ngi feeñ ci jamono ci yéen. Ñu duppe ko itam comme ni ma waxe léegi soxna Faati Isa. Loola waral itam soxna Jóob ji ba Fatima ji xaw a réer ci ñenn ñi. Moom nag Yàlla def na mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo Cheikh Mouhamadul Mourtada ñoo bokk wenn wayjur. Moom la sëriñ ba wax ca way wane Fatimatu bintu Madun sambalaha Fatimatun la tunkiranna fadlaha. Nga xam ne kon moom la jiital sax, daa mel ne bi muy lim ci njabootu soxna tuuti. Fatimatu bintu Madun sambalaha Fatimatun la tunkiranna fadlaha, la tunkiranna fadlaha, moom soxna Fatima moomu lay wax. Kon bul weddi ay ngëneelam. Daal ci door a teg nag Roqaya, Muslima ak Abdul Muhaymin ak Hamid ak Cheikh Mouhamadul Mourtada mi bokk ak ñoom. Kon loolu bi mu feeñee itam sëriñ bi daal di koy jox kon aw turam, tudd ko soxna Fatima. Bi mu tollee ci jàng itam mi ngi ko jébbaloon sëñ Daam Abdurahman, fala mokkale mokkal gu jéggi dayo. Waaye itam ginnaaw bi mokkale itam bind fab kaamilam bu njëkk. Li tax ma ne bind fab kaamil bu njëkk, ndax moom bind na lu mat ñeenti kaamil. Xëy na da buñ noppee danañ photo benn page ci mbind mi dugal ko incha allah. Bind na fa kaamilam bu njëkk. Kaamilam bu njëkk nag mi ngi noppi weeru koor 17 di bisub altine, waaye itam di 1922. Loolu nag moo ñu may itam meneen mbokkam moo xam ne ni bind na kaamil ci benn at mi, waaye ci biñ defee suñuy gëstu bokk na ci liñ gis te gis ko ci téere boobu Abdurahmaanum sëñ Moustapha def, tudde ko al ummu al mithaliya, doon ci wax soxna Jaara waaye doon ci tuddaale ñii. Ma nga cay wax ne soxna May Kubra mi ngi bindu kaamil ci Shawwal la kaamilam noppi. Kon moo njëkkoon a tàmbale soxna si. Xëy na léeg-léegi bind nit day gën a gaaw moroom. Wax nañ ne kii ci Ramadan, 17 Ramadan La ko la jébbale woon ab kaamilam muy soxna Jóob. Loolu itam man teew naa, toog naa ab jotaay bi ma bindee sama kaamil man mii di wax ak yéen ba noppi, dafa fekk ñu ne ci weeru koor. Booba sëñ Murtada nga njaareem, sëñ Moustapha daal di woolu sëñ Abdul Muhaymin Jaxate ak sëriñ Chérif Fanta Madi moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Moustapha Abdourahman ni leen dama bëgg ngeen yóbbul ma kaamil bi mu yiti ko sëñ Murtada. Sëñ Murtada nga njaareem ci biir kër gu mag. Foofee kat la maamam jébbalee woon ab kaamilam sëriñ bu mag bi, te weeru koor la woon 17 fan. Daan ne ma yow mit am nga sens, kon tey jii la 17 fan, da ngeen ko yóbbu tey tey ci guddi gi. Keroog maag sëñ Abdul Muhayminu Jaxate mi rek, sëñ Moustapha ak di doomi sëñ Amsatu ak sëriñ Chérif moomu ñoo ànd keroog. Ba mu eggee itam loolu la wax Cheikh Mouhamadul Mourtada, leeral ko ko, daat ko cee wax ay wax yu mu ko wax ne ko bëgg nañ ko ci moom. Loolu itam kon li ma ci jublu rek mooy ginnaaw bi ma liiree lii itam toog naa ci jotaay itam, ndax nee na sëñ Moustapha daal cay teg ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali, daal di ci nettali waale comme li ñuy nettali ci soxna May ci cere ji. Ak itam daan na ko sëñ Mouhamadou Lamine itam nee na ko nettali na ko ne ko keroog itam ba mu ñëwee dafa indaale cere, góor gu ñuy wax Seex Ndooy moo ko indi, moom la àndal bi muy ñëw ci sëñ bi. Loolu nag li muy kii rek mooy taarix dafa nanguwut ngay nettali dara am ci ñaari version, nettali benn ba rek bàyyi ba ca des. Loolu amaana ilmi itam da koy bañ. Bu ko defee nag da ngay nettali ñaari version yëpp, ndax mooy même liñ nettali ci soxna si, kon da ngay gis ne nettali nañ ko ci soxna May. Waaye nag li ci ëpp solo ci gëstukat yi rek ñu dem gëstu ji soxna May kañ la joxe woon ab kaamilam, ci ban dat. Soxna si moom joxe nañ ne date bi mooy kon le 17 ci Ramadan 1922. Buñ daal di xamee date bi rek danañ daal di mën a comparer kon kan. Waaye nag li ci ëpp solo mooy ñoom ñaar ñëpp ci jenn jëmm lañ bàyyi ko, muy Cheikhul Khadim, ci benn barab buñ doon watu wutu alxuraan itam benn bi la, muy Daaru Alimul Xabir. Ka leen doon wut sàkkul xam-xam, ka leen doon jàngal itam jenn jëmm jee, muy sëñ Daam Abdurahman. Kon foofu mooy li ci am solo, mooy xëy na rek taarixub njëkk a jébbaleb kaamil, taarixub njëkk a jébbaleb kaamil, foofu la point bu gëstu bi war a nekk. Kon ñun ñëpp ñu àndandoo gëstu ci. Waaw kay, loolu itam lu am solo la, lu mat a leeral. Ginnaaw bi nag gisaat nañ, ginnaaw bi Yàlla dogalee itam mu yóbbu ab kaamilam dellu si waatu Daaru Alimul Xabir noonu ca saasi, nekkul ne dafa yóbbu kaamil rek ñu delloosi ko, ndax boo seetloo 1924 ci 24 yi lañ ko door a booleeg Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu daal di wax sëñ Daam Abdourahman ne ko na ko waajal fu mu ko wàcce. Foofu itam sëñ Daam amoon na fi néeg boo xam ne dañuy wax ne bi fi sëñ bi jógee la fa mujjoon a fanaanal jenn jëm, da ko tëjoon noonu rek, defoon ko néegu barkeelu. Keroog bi soxna si di wàcc ci kër gi, néeg boobu lañ ko ubbil ci li nga xam ne nettali nañ ko, mooy ci 24 jooju nga xam ne kon day mel ne def na as ab diir ñu door koo indi Daaru Alimul Xabir. Ci gannaaw loolu ci nga gisee Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop daal di wax ne fa ummuna tuuti bi kabbi Ramadan fi laylatil jumaati mawtu hastabaan. Soxna tuuti la doon wax booba, muy way juru soxna si ñuy waxtaane, daan ne ci 22 fan ci weeru Ramadan ci la génn àddina. Daan ne xat katabat bi yaddiha masaaxifa tuaddu xamsatan turaaka aarifa. Daal di koy bi mu ko marsila yaale ba pare nag ci la waxe ne doomam ja ca des nag muy soxna tuuti moom xat katabat bi yaddiha xat katabat arbaata lakin wafat. Moom itam bind na ñeenti kaamil, ñaari moom gis nañ ko, teg nañ ci bët. Benn ba kay xëy na kon mooy bim jox sëñ bu mag bi, yeneen ñaar yi ci des moom am na yeneen ñaar yoo xam ne moom mi ngi ci njaboot gi. Teg nañ ci bët, ndax benn bi daa mel ne ci sëñ Mbàkke Buso la nekkoon bi mu koy topp, xam naa bi mu pare daa desoon ci bagaasam soxna Barakatu radiyallahu anha, moom mi fi mujj ci njabootuk sëñ Mbàkke gi moo yore woon kaamil boobu, moo ko yoroon. Gis nañ ca itam taqriid ba ci sëñ Mbàkke Buso def ginnaaw bi mu bindee kaamil bi ba noppi. Kon loolu mooy ginnaaw bi kaamilam noppee nag ci lañ ko indi Daaru Alimul Xabir ak kum noonu ma la waxee mu ne fi. Day mel na nag Yàlla dafa dogal taxut mu yàgg fi lool, waaye itam teewul suñ borom defal na ko fi ay bant, defal na ko fi ay bant. Ay bant nag laa wax, waaye nag bant yooyu da cee bari ñoo xam dañoo jiitu.
Am na ci ñaar ñoo xamante ne bii ci nekku ku baax ki, ci nekk ku baax gi lañ feeñ, waaye itam dañoo dellu. Kenn ka Ibrahim la tuddoon, kenn ka Roqiya, ñoom ñëpp sëñ Ndaam Abdurahmaan la ko ameel. Waaye ginnaaw bi sëriñ bu mag bi wàccee nag ba ñibbisi ba ca déwén sa, ci la ko Yàlla defalaat mu amaat geneen leer, mu ñu tudde ko Cheikhul Xaddim, ñu tudde ko Cheikhul Xaddim. Te moom lañ gënoon a miin ci sëñ Cheikh Lo. Ñi ëpp ci ñi ko xam itam xam nañ ko ci Yàlla defoon na bi muy feeñ jamono daa indaale ak ñàkk a mën a wax, waaye teewut suñ borom feeñal na ci moom yëfi xar baaxi Cheikhul Xaddim yu bare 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 yoo xam ne ndax lu ko jàng daan def rek. Ñiin yaakaar naa ne moom xëy na du ñàkk fii ci biir groupe bi sax ñoo xam ne xëy na bu dee mag a ngi fi ñoo xam ne ñooñu ciy gën a xam dara, ndax ñun moom liñ fekkanteeg moom bariwut ci jamono, ci zahir ak ci lépp rek. Daanaka xam naa ne bi fii bàyyi ko boobu man 5 at ci laay toll. Waaye nett li ci nit ñi di nett li yëpp rek day mel ne jenn jee jenn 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 nettali muy sëñ Cheikh Lo moom itam moom rek la fi soxna si bàyyi ci koo xamante ne bi taxawal na kër. Mi ngi dëkkoon itam moom Daaru Alimul Xabir. Barab boobu mu dëkkoon nag barab la boo xamante ni bi Cheikhul Xadim moo ko sancoon, waaye ñuy wax ne bi këruk Mbàkke gi, bi këruk Daarul Mannaan gi lakkee, diggante boobu ñu koy defaraat, sëñ bi fii la ne woon. Barab boobu nag bi soxna Jóob Mbàkke di nekk biir kër sëñ Ndaam Abdourahman di fa liggéeyal sëriñ bi ci sëñ Ndaam boobu, wax nañ ne moo nekkoon tokkooram, moom la daan bay, mooy jëmmi kër gi sëñ Cheikh dëkk tey jii nii nii nii. Ba Yàlla àtte sëñ Cheikh dem ba war a sanc, ci la ñëwee, Yàlla def mu daal di féetewoo barab bi ba Yàlla nga xam ne kon loolu itam day mel ne mbiri ku baax ki feeñ na ci. Mooy kon day mel ne ku baax ki sancoon na fi ay weer, xam naa ne matut at waaye ay weer la. Ginnaaw bi ku baax ki demee itam soxna su baax soosu di leeram daan na ko toppatoo di ci bay. Ginnaaw bi soxna si wàcc liggéey ba sëñ Cheikh nekk ak way juróom muy soxna Muslim ba mata samp kër itam, fi la Yàlla dogal mu ñëw samp fi kër ba fii may waxee ak yow ni itam ci la ak njabootam dëkk, muy ci barab boobu may wax noonu. Ci loolu la soxna si nekk kon ba Yàlla àtte, comme noonu ma la ko waxee, ndax 1928 yaakaar naa ne ci la Serigne Cheikh feeñ, 28, 29, 30 ci la Yàlla dogal mu wàccub liggéey moom soxna Jóob. Nga xam ne kon daanaka rek da ngay jàpp ne ci 24 at bi muy wàccub liggéey ci la toll. Waaye nag xar baaxi suñu boroom ak ndimbalul Yàlla tax na itam, comme ni ma ko waxee woon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara léegi, jëmm la joj yàggul ci jamono ci zahir, waaye yàgg na fi loo. Yàggul ci jamono ci zahir ci jëmmi boppam, waaye nag ab liggéeyam des na fi ci zahir ba fii may waxee yow ñu di ko tudd. Te mooy jëmm jooju nga xam ne bàyyee nañu ko muy sëñ Cheikh ak njabootam, te yaa ñaan sëñ Fàllu mi nga xam ne moo ci mag, ak soxna Jóob Lo mi mag ci soxna yëpp ak seen rakk, suñ borom gën leen fee bàyyi, gën leen fee yàggal. Mu doonoon koo xam ne ni itam nag bi muy nekk ndaam ñi ko xam ñëpp, ndax dégg naa ci ay nett li ñu wax ne sëñ Moustapha Ceytu daf doon nett li tax mu tudde ko, ndax daan daa wax na ne bi muy nekk ndaam moom sëñ Moustapha Ceytu soxna si da ko daan taxawu ci yu baree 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 bare. Bi Yàlla àttee itam mu ne fi, comme noonu ma la waxee ci yaatal, soxna sëñ Moustapha daan na nettali ne ñoom biñ fi nekk boobu moo nekkoon seen ndey daara, maanaam loolu ñuy wax ndey daara moo ko nekkoon ci ñoom, daan leen toppatoo di leen defal yu bare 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 bare. Sëriñ Mouhamad Roqe itam dafa mel ne nettali nañ ci moom lu mel noonu. Loolu yëpp itam day wane ne bi mu fi ne taxawaay yu ama am solo yi nga xam ne def na ko fi, ndax ni ma la ko waxee ni fan wi gàtt na ci zahir, waaye nag wax dëgg Yàlla jëf ji des na fi ba léegi. Bi Yàlla àttee mu bàyyi koo fi nag ba amaat daanaka 4 at su ma juumut, ci lañ fi indi soxna Muslimatu Mbàkke, ci lañ ko fi indi wuutal ko fi muy rakkam, waaye itam mu wéyal itam ci sëriñ Ndaam ci liggéey boobu. Kon da nga ciy dégg ne itam soxna Muslim bi mu fiy ñëw booba fekk na ku baax ki wàcc, ku baax ki wàcc, waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko fi indi, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko fi indi. Loolu itam xëy na moom ci diggam ak Sëñ bi la, ndax moo indi woon soxna Jóob. Comme moo indi woon soxna Jóob nag, li tax mu indiwaat soxna Muslim moom moo ko xam. Muy ay taxawaay yoo xamante ne bi itam yu ama am solo la. Kon foofu xam naa ne ci gàttal muy junj yi nga xam ne moom lañuy junj ci soxna su baax soosu, ak itam li ci ëpp solo rek mooy jëf yi, taxawaay yi mooy alxuraan, wattu gi ak teel gee wattu ak bindub kaamil bi. Loolu wax dëgg Yàlla miinuñ ko woon ci jigéen, miinuñ ko woon ci jigéen ca jamono yooye, donte nag léegi mi nga am. Waaye itam fekk itam ba muy indi loola itam manaale la liggéeyub jigéen. Loolu itam lu ama am solo la, itam lu mat a bàyyi xel la. Ak itam taxawaay yi nga xam ne doon na ko def ci biir kër gi, ba tax na itam ñi ko fi fekkoon, ndax ab dongob daara moom saa bu nee ci barab di fa donga ba jóge fa ba sanc kër ba am xalaatub kenn ca ña newoon ca barab ba mu leen di tuddeek njaboot rek, am na taxawaay yuñ ko taxaw woon. Loolu nag kon firnde la ci noo ngi taxawlu noonu. Bu ko defee itam daal di dugg ci jëmm jooju nga xam ne mooy soxna Muslimatu mi nga xam ne gannaaw ba mu fa bàyyi ko moo ko fa wuutu, uufal ko njabootam googu mu fi bàyyi woon, muy benn boobu muy Serigne Cheikh Lo moomu. Ba Yàlla def itam moom soxna Muslimatu mu ne fa di liggéey ba Yàlla defal ko fa lam ko fa defal. Bu dee soxna Muslimatu nag mi rakkam, moom ci Daaru Alimul Xabir la feeñe, moom laa ciy tofal, Daaru Alimul Xabir la feeñe. Waaye itam di Ramadan, di fukk digal di ci gàmm di 19. Loolu nag taarix boobu jàppal ma ko, ndax ci kanam danaa ko soxlawaat. Maanaam 19 ci Rabiul Awal, 19 ci Rabiul Awal la ci la feeñ jamono, ci di tolloog 1918, maanaam 12 le 23 décembre 1918 la tollool moom soxna Muslimatu bi muy feeñ jamono. Bu ko defee itam moom Daaru Alimul Xabir mi ngi feeñ ci gàmmu ci Daaru Alimul Xabir, comme noonu ma ko waxee. Foofu la itam la tàmbalee am njàngum alquraanam, ba Yàlla def itam fa la wattoo, fa la binde itam ab kaamil. Moom nag ab kaamilam wax dëgg gisaguma ci ab mbind. Ginnaaw bi itam ci la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jëlsee, daal di koy booleeg soxna Fatakko, ñu nekk fu ñuy wax Kayal. Bañ fay nekk, ndax booba Cheikh Mouhamadul Moustapha nga fa itam, Cheikh Mouhamadul Lamine Diop Dagana itam foofa la newoon. Foofa itam diggante boobu ci la ko booleeg Cheikh Mouhamadul Lamine Diop moomu, mu di ko jàngal xam-xam, mu di ko jàngal xam-xam. Li ëpp itam ci lum jàng ci xam-xam itam foofa la ko jànge. Moo xam téere sëñ bi la yooyu ñu baaxoo woon a jàng, muy Tasawudu Saxaar wala Nahju Qadaa al Haaj wala Mawaahibul Quddus, ak itam rek yi nga xam ne daal doon nañ ko jàng ci téere sëñ bi ci jamono booba. Waaye itam yemut ci loolu, lu mel ne ki risalatu nu Abi Zaydin al Qayrawaani itam foofu la ko jànge ci sëñ Mouhamadou Lamine. Waaye itam ku bëggoon siira la ak mboor, loolu itam nga jàpp ne dana ñëw, dana firnde ji dana ñëw, comme ni ma la waxoon la jàppal ma 19 ci gàmmu. Loolu itam da nga jàpp lii itam mooy kon ku doon gëstu ci téere siira yi la, ba wax na ne am na téere bu ñuy wax Anwaar al Muhammadiya fi siirati nabawiya, ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop la ko jànge, ak yeneen ci ay téere yoo xam ne daal téere yu ñuy waajale jëmm la joo xamante ne bi dafa war a jiite. Waaye ginnaaw bi nga xam ne itam Yàlla àtte na mu noppi ci njàngam itam, kenn ku ne xamoon na ne ab yarkat la woon, ab yarkat la woon, waaye itam ab liggéeykat la woon. Loolu nag ñaar yooyu dañoo war a méngoo, maanaam nekk ab yarkat, nekk ab liggéeykat, ndax nit ki yar faaw ak njaboot daje ci kanamam. Ku ak njaboot daje ci sa kanam nag, ci sa ron, ci sa ëtt, des na séentu kon nga nekk ab liggéeykat, surtout bu dee jamono jooja nga xam ne moom lii xew-xewutoon, nga xam ne nit dalay joxuk njaboot ba pare am fu mu la féete. Boobu bariwutoon, du ma ne amutoon, waaye bariwutoon.
Loolu moo taxoon nag ñi daan yoruk njaboot ñu ci ëpp itam ay dañ ko daan booleeg nekk ku mënoon a liggéey, te itam doon taxaw ci itam liggéey yu bare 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 yu bokkut. Ndax bi Yàlla àttee ñu indi ko Daarul Alimul Xabir, ba Yàlla dogal itam mu am fi njaboot, teewut bi mu fi nekk itam ay toolam la yoroon, daan liggéey, daan bay. Ba ci année 50 yi itam teewut taxut mu bàyyi woon tool yooyu. Année 50 yi nag boobu fekk na moom sëñ daam jóge fi ba mu dem njenne, ndax boobu sëñ daam dem na. Waaye teewut tool yi nga xam ne amoon na ko ci barab bi fii ci Daaru Alimul Xabir, booba dañuy wax ne ci taxawaay yooyu ci liggéey booba tool yooyu dañuy wax ne ci 1952 récolte na fi loo xamante ne bi ci gerte jóge woon na 30 tonnes. Loolu nag li ko mayoon du woon ak jur, maanaam moo toog rek xalaat ci xalaatum xelum rafet ak itam kiimaan yooyu ñuy wax rek, ndax moom day mel ne ñoom moom Yàlla dimbale na leen ba buñ bëggee dara la ca gën a baax rek la ñuy séentu, maanaam la ca ëpp doole itam la ñuy xool. Lu baax lu nekk la ca gën la ñuy xool, te buñ ko visé itam Yàlla dana dogal ñu jot ko. Loolu lépp itam ak pàggu téef ak waajtaay wu jiitu ci ñoom la. Boo xam nga ne 30 tonnes ci jamono jooju, waaye dañoo wax ne booba oto yi ñuy wax jeeps, ku xam tracteur yi xam na ne am na lum niroog jeeps. Boo ko xoolee booba tracteur xëy na amagut fii, waaye boo xoolee forme bi tracteur di yor da nga xam ne am na lum niroog jeeps yi nga xam ne moom lañ daan yor bu njëkk. Jeeps yooyu itam li ci ëpp rëbbkat yi moom lañ daan yor, moom la fexe woon ba wutal lum ko defal ci gannaaw ba ay machine man cee lonk mu di ci liggéey di ci bay. Loolaa waral mu récolté loolu am ci résultat bu rëy boobu noonu. Nga gis ne kon ku amooni xalaat la, waaye itam ku nangoon a sonn ci liggéey la. Loolu kon day mel ne itam liggéey bi yamalewu koon ci diggante mbay ak yooyu. Loolu mu daan bay itam doon na lijjanti ba moom ci jëmmi boppam moo ko daan defar, moo ko daan defaraat, maanaam moo ko daan industrialiser, di ko tasaarewaat, di ko lenn li mu di ko delloo ci njaboot gi, lenn li itam mu di ko wecceeku di ko dugalaat ci njaboot gi, li nga xam ne ëpp na dundub njaboot gi. Loolu itam ci ay taxawaayam ci la bokkoon. Bokkoon na ci ay taxawaayam itam ci wàllum liggéey ba tey laay wax de, ci wàllum liggéeyu doomu aadama laay moo tax may wax. Waxees na ne itam wàllum commerce mooy kon loolu ma la doon, ndax ku wax mbay wax industrie da nga wax comme commerce. Wax nañ ne wàllum ràbb itam daan na ci yëngu, waaye itam ndax booba biir kër gi rek ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ ne njaago yi ay jamono ci Touba da nga daan gis dañ fi daan ñëw di ràbb. Ñu mel noonu nag la doon jël di leen ràbbuloo di leen fay, waaye dañuy wax ne ràbb yi moom mooy joxe design bi ni mu bëgg mu mel ni moom mooy joxe, moom moo koy joxe. Loolu itam bokkoon na ci ay xalaatinam ak i taxawaayam. Waxees na 1960 bi ñu amee indépendance ba war a def kii itam bokk na ci wàllum textile, mooy ràbb moom mu doon deflu, liggéeyoon na ci ay kii yu yéeme yoo xamante ne bi ay napp ak ay kii yoo xamante ne bi keroog bokk na ci yi nga xam ne moom la joxoon président Senghor, ñu doon ko teeroo gan ñi ci barab ba, doon leen ko lalal, di leen ko terale ci bi ñuy feete 1960 indépendance boobu. Muy kon lu ama am solo loo xamante ne bi ay taxawaay la ak i gis-gis. Maanaam jëmmi itam ceeb bi wala farine bi itam daana ci liggéey. Bi mu xoolee couscous marocain bi ba gis ne comme dañ koy importer, mu ne mu xalaat ne war nañ ko mën a liggéey fii Sénégal, ba jotoon na ko tàmbalee liggéey ba tudde woon ko couscousu Touba la ko tudde woon moom booba. Comme fee couscous marocain la ñuy wax, couscousu Touba la ko doon la ko tudde woon, ba itam réussiroon na ci. Liy firndeel ne réussiroon na ci mooy ajuk 1959, wax nañ ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon fournir ujaaji yi doon dem booba, fournir na doon lu tolloog 20 tonnes, 20 tonnes yoo xamante ne dañ ko doon yóbbaale, ndax booba ci bato lañ daan aje. Loolu itam kon da ngay gis ne Kon li ma la doon wax ci ay liggéeyam itam ak taxawaayam ci wàllum mbay, waaye ginnaaw bi mu paree da ko industrialisé bañ mën koo jëfandikoo. Wax nañ ne itam amoon na ay quota itam yoo xamante ne bi daana ko jëflanteeg armée bi, nga xam ne dund bi yëpp masaan di dem ci ñoom. Waaw, kon ajug 1963 64 ci la fourniroon ujaaji li ñuy dunde, muy 63 64. Kon 63 64 nga gis ne kon loolu lu ama am solo la yoo xamante ne ay taxawaay la. Bu dee 59 jooju ma tudd nag, booba ci diggante Grand Moulin de Dakar boobu ñuy wax, mooy coow loolu ci amoon ta yeneen amoon ci, xëy na yooyu moom taxuñoo jóg. Waaye li ci ëpp solo rek mooy kon gis nañ ne ab baykat la woon, doon na yëngu ci wàllum industrie, doon na yëngu ci wàllum commerce, doon na yëngu ci wàllum textile. Ba junj naa la ne léegi ne la 1963, junj naa la léegi ba ne la aju 63 64 ci ñi ko fourniroon la bokk. Ba wax nañ ne at mooma booba ki Cheikh Mouhamadul Fadal, kenn ku ne xam na ne mooy xalifa ci nekkam. Wax nañ ne itam at yooyu nga xam ne ci lay defar cere yooyu itam, màggal Tuubaa li ëpp ci gan ñi booba reer yi daan dem ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal foofu lañ ko daan waajale. Loolu itam ci ay taxawaay la. Loolu itam li koy firndeel rek mooy bi mu demee ba gis ne liggéey bi yaatu na foofu ci këram googu ñuy wax Sarsara te mu nekk ci ginnaaw aynu, am na ab bâtiment bu rëy boo xam ne moom moo ko fa naaloon. Bâtiment bi daanaka waañ la ko, aw waañ la woon, maanaam fu muy defaree yooyu, waañ wa ànd ak jëmmi industrialisé bi mu doon industrialisé li mu doon defar, ci la ko boole waale woon. Nga gis ne booba itam ñi ngi wax ne sëñ Cheikh Mouhamadul Fadil ci boppam moo ñëwaloon boppam doon ko tegal xeer wi. Keroog itam yéemu na ci soxna si ak xalaat bi ak itam yéene ju yaatu ji, ba am baat yum ko fa wax. Gannaaw bi itam soxna si xamal ko ne ko itam mooy li ma la doon wax rek, xamal ko itam ne ko noonu moom dañuy naal rek, waaye sëñ bu mag bi mooy yeggali, sëñ bu mag bi mooy yeggali. Ci la daal di summi mbubbam, mbubbum boppam lañ wax, moom Cheikh Mouhamadul Fadil daal di koy solal, wan ko ne ko daal taxawaay yi moom taxawaayu góor la ci gàttal. Waxees na ne Cheikh Mouhamadul Bachir ci boppam rek daawul jaar ci turam, waaye rajulatu la ko daan woowe, maanaam jigéen, loolu ñuy wax jigéen ju man góor, ndax ay taxawaayam. Nga gis ne kon ci fànn yooyu yëpp ma la wax, xëy na bañ détaillé gën a guddal a tax, waaye yi ñu tudd ni lenn lu ci nekk mënoon nañ ko détaillé benn par benn ak jëmm yi nga xam ne sax ñoom la doon àndal ci liggéey yooyu, saa buñ daan def livraison wala buñ daan yóbbu ay kii. Loolu ci ay taxawaayam la ci wàllum liggéey, waaye itam wàllum xam-xam da ciy liggéey lu am solo ci wàllum xam-xam. Ndax waxees na ne bis bii nga xam ne moom la gane, xam nga daa mel ne su réew mooy tombeek itam demuk sëñ bi ci jéeri ji, mooy jasaawu sakuur ju jéeri jooju ngay dégg, nga xam ne sëñ Musaa Ka moo ko way. Waxees na ne moom mii moo ko ko waylu, moom mii moo ko ko waylu. Loolu itam sëñ Musaa Ka boo seetloo ci jasaawu sakuur ji tudd na ko fa, wax na ko fa, ba wax ne bis boobu mooy bis bi soxna Musli màggal, daal di cee waxee na kon ku ko màggal da nga màgg. Mooy bis bii la soxna Musli màggal, te ku ko màggal màgg. Loolu kon mooy firnde ci ne daal di wax ne daana ko itam woolu benn muy Daaru Alimul Xabir wala fu mu ne rek. Léeg-léegi sëñ Moussa daana ñëw am fi moom lu tolloog weer, léeg-léegi waxees na ne dana mat 2 weer. Lépp itam léeg-léegi mu koy laaj ci taarixu sëñ bi ak di ko ci wayloo. Li ciy firnde ji mooy comme dañoo defoon jasaaw sakuuru géej gi, moom mi moo wax sëñ Moussa ne ko defal jasaaw sakuuru jéeri ji, jasaaw sakuuru jéeri ji. Aha, te loolu mi ngi feeñ ci biir boo liiree jasaaw sakuur bi da nga dégg fi ko sëñ Moussa Ka di tudd. Waaye ànd ak liggéey yëpp itam ñi mu doon yar daf leen doon jàngal, daf leen doon jàngal. Ndax wax naa la ne la liggéeykat la woon, waaye ab murabbiya la woon.
Sëriñ Cheikh Fall Mbawar mi way juróom bu jigéen bokk na ci ñi sëñ soxna si jàngal, bokk na ci ñi soxna si jàngal alxuraan, waaye itam yar leen ba itam yóbbu ko kër sëñ Aliou. Waaye loolu bari na ci ñu bari. Ginnaaw bi mu demee ba nga xam ne nag xat na, daa mujj wut ab jàngalekat boo xamante ne bi mooy taxawee taxawaay boobu di ko jàngaleel, mu di ko warlul lay dem këram akub salaire. Loolu itam di taxawaay yoo xamante ne bi daal wax dëgg Yàlla ci góor lañ ko gënoon a miin. Mooy taxawaay boo xamante ne bu lépp itam mooy sëñ bi dafa jeexital ci moom rek, mooy niñ ko waxee, mooy taxawaay yooyu ca jamono booba mooy da ngay xool. Beneen bi ci topp itam tab gi mooy loolu mu daan def itam bariwaa na ci këri càmmiñam yi wala këri rakkam yi wala magam yu jigéen yi ñoo xamante ne bii fala daan dem. Loolu itam li ciy firnde ci ay taxawaayam itam daanaka néewaana comme ni nga ko xamee nga dugg ci barab ci kër yooyu te fekkoo fa aw turandoom wuñ ko dippe, ndax taxawaay yu rëy yooyu te màgg te am solo. Muy jëmm joo xam ne ni daal ni ma ko mën a waxee, buñ jëloon jëmmi sëñ bi ci moom teg ne lim liggéey rek daf koy doy honneur, daf koy doy honneur, waxuma ak nag gannaaw bi mu nekkee ndam nag bokk ci njabootu Cheikhul Khadim. Nga gis taxawaay yu rëy yooyu nga xam ne def na ko ci ay liggéey ak itam ci yar ak itam ci jàng ak jàngale. Ñoom ñi ko jege woon dañuy nettali ne sax daana leen wax ne surtout ñi nga xam ne ay doomi kilifa lañ te newoon ci moom, daan leen wax ne jigéen dafa war a xam liggéeyub jigéen, ndax mooy tax bu ëllëgee bu koy deflu, maanaam bu ko Yàlla dimbalee ba mu am ñu ko defal, fu mu dam moom mu xam ko wala fu mu dënge mu mën koo jubbanti. Waaye bu fekkente ne safaan ba amut moom loolu day daal jafe. Waxees na itam comme ni ma la ko waxee léegi, li muy xat-xat-xat gannaaw julli tisbaar gu ne lu mu gàtt gàtt dana gannaaw ay awraatam dana fi jàng ñaari isbi alxuraan julli gu ne, kon ba maa jum julli juróomi julli gu ne gannaaw bu noppee lu mu gàtt gàtt dana jàng ñaari isbi alxuraan. Moom ñim daan yar ci biir kër gi itam na sëñ bi daan def ak ñañ daan yar te ñu te nekkoonu jigéen ci biir kër gi noonu leen daan yare, maanaam dañ daan jàng xasida ba fii may waxee yow benn benn yi fi des am nay jamono buñ daan ko defal bisam boobu dañ daan yëkkati. Nga gis ne da leen ko daan jàngloo ñu di ko mokkal di ko yëkkati itam. Ku bëggoon loolu itam nag, ku bëggoon loolu itam njàngum yëkkati moom, ndax Baye Cheikh Lo gaa yi dëkk ndaam wax nañ ne bi mu fi ne léeg-léeg daana ko woolu fii di ko yëkkatiloo. Ku bëggoon njàngum yëkkati la woon lool sax. Am na góor gu ñuy wax suñu Asan Sorong gu ne fii itam keroog mi ngi ma koy nettali naan ma booba moom gone la, waaye Baye Cheikh Lo bu masaana ñëw ndaam léeg-léeg te soxna si di ko jàngloo léeg-léeg ci moom lay jaar woo ko ngir mu ñëw ànd ak moom jëf jooju noonu. Nga gis ne kon day mel ne yi nga xam ne xamees na ci góor bu fekkente ne diggante jokku mbokk ak def lu baax moom, loolu moom li arab di wax xaddis wala xaraj, maanaam daanaka loo ci mën a wax doyut, loo ci mën a wax doyut, loo ci mën a wax doyut. Ñaa Yàlla bi Yàlla atee nag mu ñëw ndaam am na fi ñetti bant, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, kooku moom Yàlla def na bàyyiwu fi njaboot jot samp kër. Cheikh Mouhamadul Lamine moom bàyyi na fi njaboot, mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoom ñaar ñëpp. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom lañ gën a xam sëñ Moustapha Abdourahman rek, sëñ Lamine itam moom lañ gën a miin. Yaakaar naa ne itam ku mel ne sëñ Abdou Samad mi moom dana ko miin, dana leen miin ñoom ñaar ñëpp. Bu dee ginnaaw bi mu jugee ndaam nag ci lañ ko yóbbu itam yenne, foofu moom la amee kii mag ci njabootam fi mu ne nii muy sëñ Abdou Salaam Jenn, ñu di ko ñaanal Yàlla gën ko fee bàyyi te gën ko fee yàggal. Beneen bi ci topp itam ginnaaw bi yóbbu nañ ko kër sëñ Xamsatu, mu amee fi sëñ Abdul Muhaymin, moom itam mi ngi fi, Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi gën koo yàggal. Ñetti bant yi daal wala ñaar ñii daal ñoo fi des ci njabootam tey, ñu di leen ko ñu di ko xoole. Ñu ñaan Yàlla nag mu bàyyi leen fi. Lépp nag liñ mën a jàngate ci ñaari dundi soxna yu mag yi mooy waajtaay. Waajtaay dafa am solo ci doomi nit ku baax, dafa am solo ci jullit sax laay wax, waaye rawatina doomi nit ku baax. Waajtaay nag weesuwut Nit ki nga fexe ba mu am alquran, xam Yàlla. Loolu la noonu la ñuy waajale ku baax. Ba tax na bu ëllëgee bu la gisut, ndax ñii kenn ku ci nekk bi ngay màgg bay xàmme, xëy na soxna Jóob moom xamante na ak si xam na sëñ bi, waaye soxna Muslim yi bi muy dëgër fekk na sëñ bi wàcc, ndax 18 la laataa muy am 20 at. Kon xam nga ne sëñ bi laataa muy am sax 10 at ngay wax, sëñ bi génn na àddina. Léegi nag loolu kon la nga cay jële mooy kon waajtaay mooy li am solo ci ku ne. Daal li nga ciy déggewaat itam mooy waajtaay amul góor amul jigéen. Waajtaay sëñ bi war nañu yoon ci ne ak njaboot des leen di waajal ci zahir, waajal leen ci baatin. Waajtaayu zahir yi nag góor ak jigéen a ci yam. Waajtaay maanaam fi ñuy jaarale góor ci waajtaay, foofu lañ war a jaarale jigéen ci waajtaay. Loolu mooy tax mu mën a am ay réalisation yu boppam, waaye itam barab bu mu nekk itam kam fay àndal di ko fa nekkal itam man koo jàppale, man koo taxaw itam. Nga xam ne moom tey bu génnoon kër ga itam lam doon def itam dara du ca yàqu, dara du ca yàqu. Ñii nag ay jëmm lañu woon yoo xamante ne fuñ masane bu fa borom bu fa kañ àndal nekk nekkut itam dara du fa yàqu, ndax waajtaay wu am solo woowu nga xam ne waajal nañ leen ko te jële ko ci seen wayjur wu baax woowu nga xam ne itam léppam ay kiimaan la, léppam ay xar baax la, muy Cheikhul Xadim mi nga xam ne moo leen boo ko meññi te itam jaarale leen. Lii ci gën a gën a gën a am solo nag mooy ginnaaw biñ nekkee njabootuk Cheikhul Xadim ba noppi, teewut gis nga fi ñu leen jaarale, maanaam fu ñuy jaarale nit rek dañ leen faa jaarale. Wet googu nag nga xam ne jëfi doomu aadama la, ñun ñëpp mën nañ leen, dañ leen cee war di roy nag, fexe ba sunu njaboot ñu di leen teg ci yoon te di leen yar yarub diine te di leen nàmputal nag ci sëñ bi. Maanaam gis nga da ngay gis ñoom fuñ mën a nekk jëf lañ fa war a def ci ay àq danañ ko fa def, waaye du tee itam nag liñ doon te seq koog sëñ bi itam dañ koy dese di ko garder. Njaboot yu mujj yi nag bis buñ leen yoree nii bañ màgg te xamaluñ leen sëñ bi, xamaluñ leen sëñ bi mooy nàmputal luñ leen sëñ bi. Nàmputal gi nag du nekk rek di wax mbaaxi sëñ bi ak karaama, mooy da ngay fexe ba ñoom yow buñ la gisut am jumtukaay mën a gëstul seen bopp sëñ bi, nga xam ne dootuñ yem ci li nga leen di wax waaye dañ koy dund. Ndax loolu mooy lii am résultat. Ndax sëñ bi moom Yàlla def na ko yitteem ju kawe tax na njabootam yépp itam seeni jëf kawe, ndax ñoom kenn ku ci nekk moom nga tegoon bët di ko roy, booy jëf itam moom ngay xool, booy jëf itam moom ngay bàyyi xel, mooy waral itam gis nga seeni jëf rëy ñoom ñëpp. Di ñaan Yàlla rek fayal ñu leen fay gu kawe lool te dolli ñu ci seen barke ya, te itam saxal ñu ci ñuy xeñtu seen mboor ba keroog ñu leen di fekk itam mu yàgg lool. Barke Cheikhul Khadim. Di delluwaat di ñaan tey jéggalu nag, ndax xam naa ne dama fekk ci yoon nii te ma xaw a jota yéex a jot kii bi nga xam ne daanaka li ne ci sama bopp rek laa toog benn jataay ne xaaral ma jéem ko kii nii. Ñu ngi siyaara Sëñ Abdou Samad te di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér. Xëy na bu amee lu ci kii rek nga xam ne jàmp gi ak ñàkk waajtaay wi moo ko waral, ak itam rek ñàkk xam-xam geeg ñàkk fasaaxa gi yëpp rek. Noo ngi siyaara ñëpp tey jéggulu ñëpp tey baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.